Wane nga ne ab sëriñ mën naa remplacer chroniqueur. Macha Allah, ñu ngi leen di sant lay gërëm.
Cheikh Bara, lu war a teewaay?
Bismillah.
Waaw, ginnaaw bi ñu leen nuyoo, teewaay bi tey li ko waral ñëpp xam nañ ko, mooy kuréel gu mag gi nekk ci réew mi, di kuréelu diine, di kuréelu mouvement citoyen, di kuréelu nitu daara yi, di kuréelu ustaas yi, di kuréelu xalifa général yi, di kuréelu mboolem population Sénégal, muy Ànd Sàmm Jikko Yi ñoo fi woote. Di kuréelu sax ñi nga xam ne ay bois sacré lañ, di kuréelu sax ñi nga xam ne ay catholique lañ te nekk ci réew mi, di kuréel boo xam ne daal lépp luy dignité humaine ak nekk caaday réew mi, ñoom ñoo dajaloo tudde seen bopp Ànd Sàmm Jikko Yi ci njiitul Sëriñ Babacar Mbuub ak oustaz Makhtar Sarr. Ñoo woote woon ndaje mi tey. Li ma wax nag, ñi ma lim noonu, man ci biir laa bokk, moo tax ma ñëw teew.
Lan moo tax réewu Sénégal nekk réewu jullit te tariixa ëpp fi doole, nga xam ne xalifa général yi bu ñu waxee ñu leen di dégg, daanaka lu ñu wax ñu dégg leen, wax ji mënuñu ci dara, danoo waxul wala kin waxal moo dégg?
Waaw, ñi ngi wax, xam nga lii sax wax la, mooy que ñu nekk ci réew tey jii fii ñu nekk, ndaw xalifa diine yi, kilifa diine yëpp ñu ngi ci biir baas bi taw. Loolu wax la, dafa tolloo nag ci réew la ñu nekk. Li ñu mën mooy wax suñu bëgg-bëgg, wane ko, wane suñu full ak suñu fayda. Gis naa ne naaj bi tàng na, te boo xoolee fii àdduna bi yëpp ñu ngi fi teew. Loolu acte la boo xamante ne mooy nga am li nga bëgg ci manière pacifique. Mais su fekkoonte ne violence moo koy maye wala foqar ci wala dara, kon am nañ ko bu yàgg. Mais dañ ko bëgg a am ci anam goo xam ne pacifique lay nekk. Su ëllëgee bu ñu soxlawaatee leneen, mën a xeexaat pour jot leneen. Parce que yaakaar naa ne du criminaliser homosexualité rek moo sos ndaje mi, mais am na yeneen yeneen i combat yu nekk ci suñu kanam yoo xamante ne dinañ ko dox. Bii nag benn la ci boo xamante ne xam nañ ne dina diis, parce que tey ku xool homosexualité ni mu demee ci àdduna bi, Sénégal sax mën nañu wax ne jàmbaar lañ, parce que ñun au moins rek population bi bañ na. Xanaa kay suñu njiit yi ñoo nekk ci kaw di def li dàmbooj moom di wax, mooy layaam layaam yi nekk ci kaw di layaam layaam yi, député yi nekk ci assemblée bi di layaam layaam yi, waaye population bi moom pare nañ. Te nag am réew moom population amul lenn lu nga xam ne population bi dinañ ko bëgg te amuñu ko. Ñun ñoo bëggoon Macky Sall nekk président, après nekk na ko. Ñun ñoo bëggoon Ablaye Wade nekk président, après nekk na ko. Ñun ñoo bëgg ñu criminaliser homosexualité, dañ koy def. Parce que jàpp naa ne def président Macky Sall ab président moo gën a jafe criminaliser homosexualité, te loolu peuple Sénégal def na ko. Kon lii benn xeex bu ndaw la boo xam ne dañ koy def jàll ko, voilà.
Moo tax li gën a néew càkkutéef muy vol de bétail, ñoo ñu criminaliser ko, homosexuel tëleen.
Waaw.
Jàpp ne mooy
Xam nga vol de bétail ab sàcc rek moo nekk ci ginnaaw. Homosexualité nag riche ak ay influence moo nekk ci ginnaaw. Bi ñuy criminaliser vol de bétail, amul benn sàcc bu ñemee taxaw naan bu leen ñu daan. Mais criminalisation de góor jigéen, atta sax laa wax nag, député bi nga koy jox am na ci intérêt, wala sax moom mu nekk ci loo xamante ne mënu ko wax kenn. Loolu moo koy tax muy xaw a mel ne luy jafe nii. Mais lii rek moo koy lijjanti, mooy askan wi moom lu ñu takkatoo def ko dëgg, wane ne lii la ñu bëgg, loolu day am ala kullu alin. Waaw, suñ takkatoo woon tey, yow ne yow lañ lay def président de la République, da nga koy nekk. Kon askan wi nañ gën a mobiliser wu rek, Ànd Sàmm Jikko Yi tamit gën a woote, dàquñu ci dem ba jël majorité bi Assemblée nationale wateel ko suñu bopp, mooy follit ñun falaat ñeneen. Waaw. Non, non, nan parewu ma nag, man damaa nekk ci daara ji di jàng te pareegu ma. Waaw, mais baal ma yabal gi Mari Sagna ak ñoom Karim Gueye ñu demal ma, ma topp seen ginnaaw.
Waaw, jërëjëf mbokk yi. Comme ni ngeen ko yégee, commission communication bu Ànd Sàmm Jikko Yi doon def ay jokko yu bari à travers les télévisions ak askan wi. Kii mooy suñu premier jalon de notre plan d'action. Ginnaaw bi nga xamee ni Assemblée nationale def nañ complot ba bloqué suñu projet de loi, waaye ñoom moomuñu réew mi, ndax foofu ñu nekk naka la tudd? Du Assemblée nationale. Assemblée nationale mooy pencu ndaw réew mi. Boo nee ndaw rek mooy ku ñu yónni. Masala ñun ñi ñëpp, ku ci nekk xëy na am nga ay jànq, ay mbindaan, ay boy sa kër. Waaw, surga boobu boo ko defee, boo ko joxee ordre Nee ko fobeereel ma fii wala fee te yaa koy fay, mu lànk, nooy def? Foog nga am foo jaar ak moom. Député yi, Macky Sall falu leen. Amul benn député bu mën a fëgg dënnam ne décret présidentiel moo ma fal. Amul député boo gis. Yéen ñii yéen a jël seen carte waaxu ci suba teel gi ba ca urne ba fal leen, te falu leen leen yem ci. Da ngeen leen fal ba pare jël oto 30 millions jox leen. Da ngeen leen fal ba noppi jël salaire bu am doole jox leen, jël des centaines de litres d'essence jox leen. Pour lan? Pour ñuy jaamu seeni soxla. Waaye yéen am ngeen soxla, mu di ngóor jigéen. Ñu ngi bëgg a yàq kasaral réew mi. Yemuñu ci di yaatal seen géew, waaye dañ ci boole di tooñ. Mën a tooñ weesuwul guddi gu tedd gu day ni guddi mawludu nabi, ñu si màggal juddi Seydina Mohamed, lobbi góor jigéen yi dem Kaolack takk fa 11 sëy. Mën a tooñ weesuwul grande mosquée, c'est un lieu de culte, te suñu borom wax si suratul jinni: wa anal masajida lillahi, ne jàkk yi sama néeg la. Le 23 novembre à 3 heures du matin, góor jigéen yi dugg fa di fa njaaloo. Est-ce que loolu dañu war a bàyyi mu continuer? Macky Sall moo ko waroon régler. Lii Ànd Sàmm Jikko Yi def tey moom la waroon. Xolu nit ñi tàng nañu, góor jigéen yaa ngi tooñ di yaatal seen géew ba pare état di leen dooleel, jox leen ay récépissé. Waaw, loolu nag comme que mën na jur musiba te Sénégal jàmm rek a fi xaw. Ñu ne président Macky Sall lii la waroon defoo ko, ñun dinañ ko def. Ñu daal di dem nag uti ay député. Moo tax maa ngi delluwaat sargal le député Mamadou Lamine Diallo Tekki, Moustapha Guirassy, l'honorable député Cheikh Bamba Dièye, l'honorable député Mamadou Diop Decroix, l'honorable député Mame Diarra Fam, l'honorable député Mansour Sy Djamil, ak ñaari député yu wan ginnaaw pouvoir bi fekk si ñu, ay député Benno Bokk Yaakaar, mu di l'honorable député Cheikh Aliou Souaré ñëw na ci ñun, l'honorable député Ablaye Wilane ñëw na ci ñun. Maa ngi jéggalu ñeneen ñi nga xam ne lii mu ma leen ndax mënuma jàpp xel ci ñëpp. Kon ñoom li ñu ragaloon mooy bu proposition de loi bi jógee bureau ba jaar commission des lois dem plénière, am na 40 député Benno Bokk Yaakaar yoo xam ne dañ ko naroon voté. Loolu moo leen tiital. Ñu lal complot nag nee nañ ko bloqué. Bu projet de loi bi ne salaamaaleykum rek nañ ko bloqué. Loolu mooy complot bi. Léegi nag caaxaan jeex na. Ñun ñoo leen faloon, yónni nañ leen ñu bañ, te ñun ñoo leen di fay, ñu def fulla. Léegi nag dégg naa ñu naan ndekete yoo Ànd Sàmm Jikko ay politiciens encagoulés lañ. Politicien encagoulé mooy politicien buy nëbbatu sol masque. Imam Ahmed Dame Ndiaye da nga ko gis mu ñëw ak masque. Oustaz Aliou Sall dafa masque. Imam Aliou Ndaw masqué na. Ababacar Mboup masqué wu na. Jamra masqué wu na. Dañuy ñëw à visage découvert pour wax député yi ne bu leen ñu fontoo, ñun ñoo leen fal, bu leen ñu kalkale. Li ñu bëgg boo leen ñu ko deful dinañu def fulla. Ah, na ngeen dañu nekk encagoulé. Yéen lu waay di doyee di encagoulé. Ñun ba ñuy attaqué franc-maçon yi, toroxal leen, gañe leen ak ndimbalu sëñ Abdou Lahad Mbacké, ndimbalu Baye Seydi Thiaw Laye ak ndimbalu sëñ Abdoulaye Sy Dabakh, ba ñu leen di songa gañe leen. Est-ce que dañu cagoulé? Ay simple député lu ñu ciy cagoulé? Da ngeen di ay dëmm wala ngeen di ay malaaka? Alors ngeen ne dañu nekk des politiciens encagoulés. Est-ce que yéen a war di dogal ku war a dugg ci politique ak ku ci warul dugg? Yéen ay ñan? Yéen a moom assemblée. Sant nañ leen ngeen bañ. Dégg naa ngeen wër télé yi naan Ànd Sàmm Jikko Yi yàqal nañ ñu ci élection locale yi, parce que ñàkk nañu mairie de Dakar, ñàkk nañu mairie bu Guédiawaye, ñàkk nañu mairie Thiès, ñàkk nañu mairie bu Ziguinchor. Lii yëpp Ànd Sàmm Jikko Yi moo ñu ko teg. Gisagu leen dara. Li tax ma ne gisagu leen dara mooy yónni nañ leen ngeen bañ. Léegi askan ba leen yónni woon ñu ngi fi ak ña toog seen kër di déglu. Léegi daal jox nañ leen délai législative juillet la. Maa ngi koy yëgal député yi parce que mosoon naa fi wax ne bu projet de loi bi demee ba plénière, député bu ko wootewul dinañu génn wax askan wi ne ko député yi day jàppale góor jigéen ñi. Ñu di ma ci mere. Danaa wax lu gën a garaaw. Bu ñu toogee ba juillet wootewu leen ko, nit ñi dinañu jóg.
Sénégalais dafa wóolu boppam léegi ndax dafa am gànnaay bu mu yor muy carte électeur. Danañ leen fa fekk ak carte électeur yi, ngadd leen ngeen xëm, ñu fab ay député yu bees dugal leen fa, ñu voté ko par force.
Waa, asalaamaaleykum wa rahmatullah. Ñu ngi nuyu ñëpp di ziyaare sénégalais yi, mboolem sénégalais yi nga xam ne wuy si nañ tey ci bis bi nga xam ni bis bu historique la, bu ñuy bindaat histoire réew mi dañ koy bind. Di wax ni lii day wane ni le peuple sénégalais xam nañ enjeu yi, parce que ku ne gis na ni diabolisation bi bari woon na, maanaam pour jéem a divertir sénégalais yi, mais sénégalais yi xam nañ lan mooy essentiel. Moo tax tey sans exception mën nañ ni sénégalais yëpp a ngi fi. Loolu nag sant Yàlla bu baax la. Di wane ni rek nañu continuer combat bi. Ñun suñu combat benn combat rek la, mooy dañuy wax ni ngóor jigéen amul place ci réew mi. Loolu moom ay wolof la ci ko am ay nopp yuy dégg. Amuñu xuloowuñu kenn, xeexuñu kenn. Li ñu yoonu réew mi may mooy ay jullit ak i chrétien ñoo fi dëkk, ay way ngëm ñoom ñoo taxaw ànd wane ni ngóor jigéen amul place ci réew mi. Encore une fois, combat bi du combat wu diine. Am na ay nitu diine nag yu ñu activé, ñu bëgg a def loo def ci bopp sénégalais yi nii ay islamiste ñoo porté combat bi. Déedéet, église bi signé nañ pétition bi, bois sacré bi signé nañ pétition bi. Tey mën nañ ni ñi ëpp solo ci réew mi ñoo signé pétition bi. Kon combat bi combat wu génération la, combat wu peuple bi la. Te la Frantz Fanon waxoon ni chaque génération doit dans une relative opacité découvrir sa mission, la remplir ou la trahir. Kon encore une fois, combat bi combat wu génération la. Nañ taxaw tem wan adduna bi ni Sénégal moom agenda boobu UNESCO bëgg a forcer adduna bi, Sénégal mën na nekk exception bi, comme ni ko Ghana nekkee, comme ni ko Ouganda nekkee, comme ni ko Mauritanie nekkee. Ñun waxuñu lu impossible. Li ñu wax rek mooy ni ñu criminaliser vol de bétail, criminaliser ko viol, ñu criminaliser ko ngóor jigéen. Lii rek la ñu wax.